Boobu.
Muy màggaluk Sëriñ Touba gi ñuy defee ci Daarul Xuddoos. Mu di màggaluk 20 fani Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Touba ñibbisee ci dëkkam bi nga xam ne moo ko gënaloon ci pàkki suuf yépp.
Jumaa ji dogoon nag moom ndigal la naax saay.
Wax nga dëgg de, moo fi def jumaa ji. Jumaa ji nag la sëñ Bamba naaloon, Yàlla may ko ko ca Maayombe ak limbari nekk baafali. Mu ñëw, Cheikh Moussa Mbacké fondation ko ba lépp jóg, mu bàyyi ko rek am jël sëñ Fallu. Bu loolu amul woon, dara du am.
Saxaar gi dogoon nag moom du ngeen amub raay.
Wax nga dëgg de, moo jëlee raay bi Njaaréem indi ko Touba. Bu raay bi amul woon, dara du am. Cheikh Moustapha ko def. Bi muy xëcc raay bi Njaaréem di ko yóbbu Touba, booba rang-rang kenn mënu ko am.
Ku gëm Bamba ne yeesaat te sàkku jig leer. Wolof ne ku la ñàkkat moo la ëpp réer.
Màggalu sëñ Bamba gii, sëñ Bamba wàccub liggéey, Yàlla di ko teelu, Rasulaay di ko teeru, Cheikh Moustapha wootu ko ginnaawam, dara yàquut.
Cheikh Mouhamadul Moustapha moom yi moo waxoon ni ku yor yaari mbub na la jaral jaay menn ma paase ko te ñëw. Moo waxoon ni ku yor loo ma war a jox te dend ak koo xamante ne nii daa amul lum ñëwee, jox ko te ngeen ànd ñëw, róoyi la bëgg ñu fanaan si Tuuba.
Daw leen te sëñ Bamba bu kenn nang ko.
Bis baa ngi noonu, muy màggaluk Sëriñ Touba gi ñuy defee ci Daarul Xuddoos. Mu di màggaluk 20 fani Muharram.
Cheikh Moussa Mbacké mooy ka wutu woon sëñ Bamba.
Ku koy weddi na seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga fa njaareem ne dun bi day jee. Borom kun téléphone Mustafa fa ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Tuuba ci kun fa yakun.
Màggalu sëñ Bamba gii, sëñ Bamba wàccub liggéey, Yàlla di ko teelu, Rasulaay di ko teeru, Cheikh Moustapha wutu ko ginnaawam, dara yàquut. Ci bëgg a feeñ ci lu baax, boo ñëwee sëñ Bamba fat la, ku fat doo faran biti.